Aywa Ibou, xibaar yi dañu koy doore ak nu ko Muy njiitu réew mi Macky Sall mi nga xam ne daal mi ngi campé ba tey ci dogal bi mu jëloon.
Njiitu réew mi Macky Sall. Waaw, li mu jëloon, maanaam 2 fan ci weeru avril bu jotee moom dafay joxe lenge yi. Moom nag kàddu yooyu mu ngi koy yëkkati rek gannaaw ba muy amal ab émission jagleel ko suñuy naataango yu BBC. Nee na nag jamono ji am na loo xam ne mébétam la woon, maanaam fexe ba ñu war a bokk ñëpp bokk ci scrutin bi, moo xam Karim Wade wala Ousmane Sonko, waaye nag loolu jotul antu. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro suñuy naataango BBC ci tekki Chérif Dia.
Si on m'avait suivi, il y aurait eu un processus.
Buñ ma déggaloon, dina am processus boo xam ni acteurs yëpp dañuy bokk nekk candidat. Sonko dina nekk candidat, Karim Wade nekk candidat ak ñeneen ak ñeneen. Wante dan ni ma loolu mënta am, processus bi engagé nañ ko ba pare, kenn mënu ci changer dara. Donc bu fekkente ni campagne bi diir bi gàtt na, loolu du sama faute, ndax man li ma waroon def naa ko. Donc dimanche incha Allah, sénégalais yi dinañ dem élection tànn ki leen neex. Bu fekkente ne nag li ma bëgg moom mooy élection boobu am ci jàmm ak dal, ndax Sénégal loolu lañ ko xamee. Le 24 nag, bu dee sénégalais yi tànn nañ ab président, maag moom dinañ jokkaloo lenge yi ma jox ko ko. Wante nag bu dee tànnun candidat, man le 2 avril bu jotee damay dem. Wax naa ni kon duma fi toogaat benn diir. Ma am yaakaar ni kon loolu lépp duñ ca egg, danañ tànn amal ab élection boo xamante ni ci dal lay am, ki ni falit ma ñaanal ko mu daal di wéyal liggéey bi.
Je lui souhaiterais plein succès.
Ñu des ba tey ci jongante palub njiitu réew boobu ñu jàpp dibéer bi. Cheikh Tidiane Dièye mi ci naroon a bokk, moom dafa mel ni sempi na ndënd dem taxaw ca ànd ak Bassirou Diomaye Faye.
Waaw, loolu la xamle démb gannaaw ba muy jànnoog ñi nga xamante ne taskatu xibaar yi. Moom docteur Cheikh Tidiane Dièye nee na nag tekki na daal li nga xamante ne mooy candidature am, fas yéene dem jàppale coalition Diomaye président. Moom nag nee na loolu stratégie la ak timing bi ngir mën a jàppale ki nga xamante ne rek mooy Bassirou Diomaye Faye, ñu mën a am victoire. Dañuy teewlu ay kàddoom ñëwaat.
Décidé incha Allah élection yii ñu jëm muy le 24 mars 2024, ma woote képp ku ma toppoon, képp ku ma déglu, képp ku ma comprendre, képp ku lu dégg li may wax te ma doy la, nga jàpp ni fu ma féete du am lu ñàkk fayda, fu ma féete du am lu doyadi, fu ma féete du am lu xeebu. Ku ma topp ci ginnaawam jàppale ko, war ngeen mën a gëm ni kooku am na lu ma gis ci moom lu ma doy ba man koo def. Kon nag maa ngi ñaan képp koo xam ne dégg nga ma, déglu nga ma, te nga jàpp ni sénégalais yi sonn nañ ci coono boo xam ni coono bi lu mu gën a gaaw a jeex rek moo gën, nga ànd ak man ñu choisir, tànn et voter Bassirou Diomaye Diakhar Faye le 24 mars bi ñu jëm incha Allah, ngir ñu am possibilité voter ko mu gagné dès le premier tour. Loolu nag tax na sama candidature donc du ma ko continuer. Bu leen ma voteel man, Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ñuy voteel. Mooy li ma décidé, mooy li ma jàpp ni moom moo gën ci réew mi, mooy li ma jàpp ni.
Ki bëggoon bokk moom te mujjul bokk di Thione Niang, moom nag moo jiite kuréel gii di jëf. Moom nag nee na daal jongante bi da cee raxasu, maanaam àndul ak benn kenn ci candidat yi.
Waaw, loolu la décidé jaarale ko ci ab bataaxal. Moom njiital mouvement jëf di Thione Niang nee na nag fasul yéene benn yoon rek bokk wala sax jàppale ci ñi nga xamante ne ñooy candidat élection yi. Nee na waxtaan nag ay mbokkam, xaritam, ay militant, gannaaw ay consultation yu yaatu ci la ñu jël décision bi na daal dañu fas yéene rek banque seen yoxo ba ñu gunge kenn ngir mu mën a jël ndam li, soxna Faty.
Aywa.
Yeneen yu àddu jëmale ci yeneen élection yi mooy waa jàngu ji. Nee na nag jamono ji li ñu bëgg mooy waxtaan ak askan wi, rawatina ñu gën a fett ndaw, ñu def kamtalaay kàttan ngir mën a moytandiku bépp fitna. Li ñu bëgg rek mooy bu bés ba ku ci nekk dem def sa tànneef, bu ko defee rek ñu am président. Cheikh Abbé Alphonse Seck la ñuy teewlu ci micro Cheikh Diop.
Élection yi ci jàmm, Sénégal nekk ci jàmm, te lépp li weesu ci semaine yii ñu jóge mu mel ni lu nekk suñu gannaaw lu daal, ba nga xam ne élection yi ñuy waaj dimanche bi di ñëw dina doon élection yu dal te mën a yóbbu réew mi ci kanam.
Wax naa léegi ne àdduna mu ngi ñuy xool, mu ngi xool Sénégal, te élection bi mën nañoo may ñu bindaat page yu rafet ci histoire du Sénégal, rawatina ci démocratie Sénégal, waaye loolu ci suñu loxo la ne. Ñaan ndax dimanche bii di ñëw doon dimanche su jàmm ci Sénégal, mu di bés boo xam ne jig na Sénégal, ñu def élection bi génn ci, mu di élection bu rafet, te Sénégal tànn ci ni mu ko buggee ki mu yaakaar ne mën na téye réew mi, te ñu ñaan Yàlla mu jàppale kooku ndax li ñu yaakaar ci moom mën ko mottali ci kàttanu Yàlla.
Ñu wax ci tàggat yaram ak football ak sunu gaynde yi. Mikayil Ngor Faye moom nag daal wax na gannaaw convocation bu njëkk moom doomu Sénégal bi ci sunu équipe A bi.
Ci équipe A bi, maanaam ñi gën a féete mag, moom nag muy gulet muy ñëw rek ci boobule équipe, donte nag def nay petite catégorie. Moom jeune défenseur bi di football fële ca FC Barcelone ca Espagne, nee na kontaan lañ ci àndal te fas na yéene def kéemtalaay kattanam ngir représenter Sénégal. Leneen liñ ci toftal, nee na nag dafa fas yéene jàng ci ñi nga xamante ne ay NM, maanaam magam yi nga xamante ne ñoom la fekk ci tanière bi. Dañ koy teewlu ci micro waa Fédération sénégalaise de football.
Franchement, ba may ñëw, foogoon naa ne affaire dina xawoon gën a métti, parce que man maa ngi doon xale, maa ngi fiy ñëw, maa ngi fiy fekk samay grand frère ñoo xam ne yàgg nañ ci tanière bi ba pare. Après ba mu ñëwee nag, ba mu gisee ambiance ak yooyu, gars yi nu ñu ma accueillir, genre affaire bi daal dafa ma jaaxaloon quoi, parce que man xalaateewu ma ko woon noonu, mais ils m'ont très bien accueilli. Équipe nationale, comme ni ñu koy waxee rek, équipe nationale bu mag la, am ay joueurs yi mag ñoo fi nekk, ñu jóge ci club yi mag. Comme que su ma fi ñëwee rek, jàngante laay am, jéem a duggante ak ñoom, xool nu may améliorer de plus. Man sama objectif ñëw jàngante, xam nga samay grand frère ñoo fi nekk yooyu noonu. Léegi ma su ma ñëwee damay jàng ci ñoom, gën a performer wu, jàng ci ñoom lu bari. Après waaw, Yàlla baax.
Mikayil Ngor Faye Jokanjal, donc bonne chance à lui. Yal nañ ko Yàlla defal carrière bu mucc ayib, rawatina ci équipe nationale bi mu ñëw. Soxna Fati, soxla nañ ko ci ñaari jongante yi ñuy waajal, moo xam diggante Gabon wala diggante Bénin, te ñu fas ko yéene amal ca Amiens le 22 ak le 26. Donc foofee ca réew France.
Incha Allah.
Lañ koy yemale dalool lenge yi. Doxal ba ci kanam.
Jërëjëf Ibou, xibaar yi kon buur na ci Infos Matin moom ëllëg incha Allah lay dellu siwaat à partir de 6h30, bu dee ci rédaction bi fii ak benn waxtu ci 13h. Ñu dem fekki Chérif Dia ci yéenekaay yi ak la ñu xëyee, c'est tout de suite.